Ni sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci sangu-sangu yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaaru tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye tamit di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla guddal fanam, wéral cëram ba yéene yeeg naal yépp rek mottali ko. Di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi ci jataay bi, waaye di jiital sunu sang bu tedd bi muy Serigne Mor Diagne Xaadimul Asnaal Xaadim. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, waaye tamit di ko ñaanal Yàlla na fanam wi gudd te cër yi wér, ba yéene yi nga xam ne maam yaa ko amoon ak bàyyi mu boole lépp mottali ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ziar képp ku yaay faar rek te teew ci jataay bi, waaye tamit di jéggul ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci kanami kilifa yi ak suñ kanami waajur yi, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Comme ni ko jëwriñ waxee rek, daa xam ne day loo xam ne mënut a ñàkk ndax kàddu gi lañ ñu dénk. Kon nag ñu ngi koy tuub bu baax, waaye di tuubal suñ mag ñi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo muy ay kilifa, ñu dagg seen yitte ngir suñ jëmm yi. Loolu tamit ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax, waaye di ñaanalaat suñu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñ ginnaaw, nekk suñuy waajur ba pare ànd ak ñun ci tool bi. Saa su ne buñ gëstoo gis leen, ñu naan ñu nii la ak nee la, ndax xidma gi fu mën a toll ñoom lañ ci àndal. Buñ demee seeni kër, ku leen fekk seeni kër, seeni goro seen kaw lañ leen di teg, yaakaar naa duñ sëgg di raxas. Te buñ demee ci xidma gi doo xàmmee kii mooy mag kii mooy ndaw, ñun ñëpp ay xidma. Kon xam nga ne loolu ak sant Yàlla la, te lépp rek kenn waralu ko muy suñ jàmbaar ji, comme ni ko Cheikh Sidi Gaye waxee. Yaakaar naa foofu duñ fi dugg ndax moom li mu fi leeral lépp mat na sëkk Jaañ, mat na sëkk tamit. Sidi Gaye, kàddu yi ñu ngi koy rafetlu bu baax. Yaakaar naa liñ bëggoon a wax lépp duñ ko mën a wax ndax sa kàddu yi ëmb na lépp. Ñu lay seereel moom ak njàmbaaram muy sunu jëwriñ di soxna Sidi Gaye Wade. Wallahi Jaañ, saa su ne mi ngi ci suñ kanam, mi ngi ci suñ ginnaaw. Boo ñu gisee ak boo ñu gisut, am nañ jëwriñ ju mat jëwriñ muy soxna Sidi Gaye Wade. Wallahi ñoo ngi koy ñaanal, te xam naa ne lii may wax nii damaa yor kàddu gi rek, waaye yaay Fall yépp ñoo ngi koy wax, ndax ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sopp, ndax Pastefam. Barke Serigne Saliou, man dama naan ko yow yaay sama idole. Man dama ko yeb sax, jëwriñ gi ñi di ko woowee, man dama ko woowee tur wu nekk laa koy woowee ndax yeb ko. Wallahi mu mate ko lool ba pare oyof tooyu nag ak oyof ba ci màjjal mii jàll nga xam ne alxames ñun la àndal nekk suñ kanam, billaahi yor leget gi di ko jaayante. Kon xam nga ne loolu noonu wax dëgg fa Yàlla am yombut. Kon ñu ngi lay sàkku si Jaañ nga dolli koo ñaanal, may ko wér ak gudd fan ba saa buñ gestoo rek di ko gis. Wallahi saa buñ gestoo di ko gis, loolu ñu ngi la koy dagaan Jaañ. Waaye di ñaanal suñ jëwriñ yi nga xam ne mooy suñ jëwriñ yu góor yi, muy sëñ Mbay ak sëñ Amar Wade. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax saa su ne ma wax ko, ndax sëñ Mbay mii ci kër gi la bokk, bu ko neexoon day toog fii ñëw di ko joxe àddiya. Wallahi waaye Jaañ defu ko, ñun la àndal si xidma gi. Ñu baralaat ak kenn tamit kii nga xam ne mooy jëwriñ Amar Wade, ndax yaakaar naa ne tey jii moom mii bu génnoon ci yaay Fall gi toog nee, kon du ma ne mbooloo mi duñ fa dajale, ndax mbooloo mi di leen ñëw, waaye lii ñu fi indi kon duñ ko fi indi. Mën na ci loo xam ne ñun mënuñu ko, mën na ci loo xam ne mënuñu ko, te tey bu ci génnoon, ah dëgg fa Yàlla dina suuxe. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ba lépp lu ñu jàppale ren rek, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Yàlla may ko wér ak kàttan, ndax saa su ne luy jëmale suñu yaay Fall gi kanam moom lay xalaat, moom lay jëf. Ci suba rek dama ko woo, doon ko woo, mu ne ma damaa génn de, ci seen yitte rek laa nekk. Koo xam ne ci ñun lay xëy di ci gont. Kon kooku ñun wax dëgg fa Yàllaam ñun amuñu fayam. Jaañ nag ñu ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi tuubaat bu baax nag, te Jaañ ñu xamal ne addi yi ñu fi indi xeeb nañ ko, waaye it xeebuñu ko, ndax yaakaar naa ne ñun li ñu dajee fii di la indil ay addiya ci at mi bari wut de, lu néew la. Te ci at mi li ngay dajale ay addiya di ko yut waa kër Sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Kon ñi ñu lii ñu lay yut du dara lu dul feddali ak cofeel ak bëgg gin am ci yow, waaye lii du dara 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 dara. Ndax barki dem nga jóge ci sëñ Amsa ba mu tudde waat la Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xaadim, suba incha Allah nga war a yóbbu addiyey maam Seera Faal. Kon kooku xam nga ne saa su ne mi ngi ci ndigal. Dafa am menn mag mu Sëriñ Tuubaa joxoon ndigal, mu liggéey ko ba mat, ñëw di ko jébbal sëñ bi. Mu jébbal ko sëñ bi ba pare, Génn di dem, dem ba ci biti, nee na mu toog di jooy, nee na di jooy jooy yu metti, ñu fekk ko fa ne ko: "Waa, looy jooy?" Mu ne: "Man damaa xamul tey lu ma def sëñ bi ba ma jébbal ko ay àddiya te joxaatuma ndigal ma yóbbaale." Moom loolu moo ko naqari, nee na ba tax muy jooy. Kon moom mii Jaañ fa la nekk, ndax ndigal lu mu génn rek dugg ca la ca des. Waaye yaakaar naa yaay Fall yéen ak yéen a ngi koy xeeñtu, ndax yéen ndigal lu ngeen génn rek dugg ca la ca des. Kon loolu ak sant Yàlla la. Kon nag nañ takkaat der gi comme ni ko soxna Sidi Gaye waxee, takkaat la xasaa yi, doolee xidma, ndax liggéey bi mi ngi ci kanam. Yaakaar naa day doog a commencé rek, mi ngi ci kanam. Kon nag ñu ngi tuub bu baax a baax si kàddu yi, di ñaanalaat Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xadim, fanam wi gudd lool te cëri wér. Yàlla na dund la yonentu ya la noohin dundoon, wala mu dund ab xaaj. Jërëjëf.
Jiital ci nuyoo yi ak ziar yi suñu soppe bu baax bi, suñu kilifa Serigne Mor Diagne, xaadimul asnaal xadim, borom turu neex wi. Diagne, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal ak di ñaanal képp koo xamante ne rek teew nga fi, sama borom guddal saw fan, waaye it wéral say cër. Xam naa ne lii ñu may defloo diis na ma lool, waaye yaa fi sës moom, xam naa ne moo ma dal. Kon kàddu gi xam naa ne mën naa bañ a bari, ngir ne comme ni ko jëriñ Amara waxee, taxawaay bi nga xamante ni Yaay Faal yi nekk Njaañ ñi ngi koy amal fii, naka noonu it étudiants yi nga xamante ni sama borom dafa na leen tawféex bañ jàngee fii ba génn, noonu lañ taxawee. Ndax yaakaar naa ne keroog bi ñu fekkee Dakar waxoon naa leen ko, ma ne leen de buñ gisee sëñ bi dañoo war a jëf, buñ ko gisul dañoo war a jëf, te looloo ñu dal, ngir ne Ndakaaroog fii xaw naa xëcc, waaye taxul dara sooxe ci liggéey bi. Naka noonu it bi ñu jubloo lii ci lañ ko coordonné, waxtaan ci, soxna Maguette def ci nag tax wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo. Moo tax moom moo waroon yëkkati kàddu gi, ngir ne biñ ko jubloo rek ci la tàmbalee di soññee, ñu dugal ko ci groupe bi, waaye it mu jël ma ci suuf PV ñu waxtaan ci. Mu jël, mën naa wax, téléphone am di soññee tamit ci suuf, ba tax fi mu toll nii, comme ni ko Amar waxee, ba ñëpp yokkee ñu nit yokk nañ. Ndax daaw comme ni mu wax rek, lim ñun li nga xamante ni loolu lañ joxe ak ren li nga xamante ni moom lañ joxe. Te it nag déwén incha Allah rabbi bu ñu fekkee te sama borom defal ñu tawféex, buñ ko doublé wul dañ koy triplé, ngir ne ñun ci boppam ñoo ànd wax ne mbirum sëriñ bi moom amul tànki gannaaw, tànk kanam rek la am. Kon liggéey bi danañ góorgóorlu ba ñun ñi nga xamante ni nekkuñu biir Njaañ, wala boog ñi nga xamante ni mën naa section étudiants yi, danañ góorgóorlu ba kenn du leen ci mën. Te it du ne nag maanaam soxna yi dong étudiants yi ñoo joxe, waaye ba ci góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk ci section étudiant bu Dakar bi, ñoom it wax dëgg Yàlla seen barkeelu dugg na ci, te muy lu am solo. Ndax lu baax moom duñ ne ay yaay faal lañ rek kon bëgg koo moomale soxla yi, soxna yi, lii lu baax la. Te am murit moom daanaka fépp lu baax fu mu nekk rek da ko war a fekk foofu dem jëli ko, ngir ne moomeelam la. Moo ñu dal nag lii moom bu lu kawe baax de xanaa mooy lu gën. Kon liggéey bi dañ ne lu gën la. Te it nag tawfeex gi nga xamante ni am nañ ko ci, ñi ngi ci sant sëriñ bi, di ci sant sëriñ Mor mi nga xamante ni moom lañ koy àndal. Kon loolu mooy liggéey bi. Ñu gën a xamaat suñ bopp, comme ni ma koy faral di waxee lu ci ëpp rek, gën a góorgóorluwaat, gën a jàjjuwaat bu baax a baax a baax. Ndax kii di sëriñ Mor, amul kenn ci ñun koo xamante ni mos na laa woo wala mu woolu la di la sant loo xamante ni ci boppam la jëm. Xamante ni rek mos nañu koo sant lépp loo xamante ni rek mos naa, maanaam lépp di kàddu boo xamante ni jóge na ci moom jëm ci ñun rek, mooy liggéeyal sëriñ bi képp la. Te boo xoolee à la fin loolu noonu lañ cay jële ci njariñ, maanaam ay tawféex la yoo xamante ni bu jógewul woon ci moom, amaana lañ ca war a amee noonu duñ ko ci amee. Kon nañ xamaat suñ bopp, gën a góorgóorluwaat, gën a jàjjuwaat.
Gën a takkaat laxasaay comme ni ko soxna Sidi Gueye waxee, am murit du wàcc, am murit du, xaw ma ba xam sax mën naa wax ne du dallu, ndax fu ndigal wàccee rek maanaam ba mu jeex beneen daa war a kiiwaat. Te loolu nag ba saa taxaw, kon xam nga ne am murit moom daanaka fu mu nekk rek daa war di xidma, daa war di jëf, daa war di nekk ci ndigal. Ndax loolu fi mu toll nii mooy tax sax ñu mën a ñàkk jot. Am murit warul am jot. Kon nañ xamaat lii nga xam te ni ci lañ nekk, gën cee góorgóorluwaat, gën a fonkaat suñu jëmm ji nga xamante ni mooy Sëriñ Mor Diagne. Waaw, nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ak yàggam fi, ak wéram, ak nekkam, nekk gi nga xamante ne nekk na ko suñu kanam, suñu tawféex képp la. Ngir nit nag, wax dëgg Yàlla, boo gisee sa tawféex ba pare di ko daw wala yu kii moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma ci yow dara. Suñu njariñ la sëñ Mor Diagne, suñu njariñ la Sëriñ Mor Diagne mii, ma ne suñu njariñ la. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Ñu nit nga ñaanal ñun ñëpp, sama borom gën ñoo teg loxo, ngir ne comme li jëwriñ ni wax rek, ñëpp xam nañ ne moom mbooloo mi moom, wax dëgg Yàlla, sa loxo teggigu ci. Te it nag sa loxo googu ci tege, damaa jàpp ne loxol sëriñ bi ku ci tege la. Ñaanal rek sama borom tamit ñu nit ñu gën ñoo defal tawféex bu baax a baax a baax, ba ñëw gën a nekk sa ginnaaw, lépp loo sumb rek boo geesoo gis ñu. Sama borom defal ñu tawféex. Di tubaat bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, moom itam mu yàgg fi lool ba li mu semba liggéey Sëriñ Tuubaa mu àggale ko. Di ñaanal sunu kilifa ci Njaañ gépp nag, Sëriñ Amar ñoom ak Baye Njaga ñoom ñëpp rek, bàyyiwu leen, bàyyiwuñ ci kenn. Ñi ngi ñaanal ñëpp, di leen sàkku ci ñoom ñaan. Di ñaanal nag suñu jëwriñ ji toog moom itamit, Sëriñ Amar, Sëriñ Mor Jaañ. Sëñ Amar, li nga ma sant dafa xaw a diis lool de, ndax sëfub gileem moom ci mburum mbaam da ko ëttanul. Boo ko sante rek day xaw a diis. Di ñaanal nag Sëriñ Mor Jaañ nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom li ñuy wax yàgg fi, ndax loo fi yàgg rek day gën a neex. Kon nag na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak noonu ko nun ñi ma ko àndal ñëpp rek ci barke borom Touba Mbakke ak njaboot gépp. Liggéey bii ngay wax nag, maa ci gën a xeebu, maa ci gën a néew doole, maa ci gën a ñàkk solo, gën cee ñàkk pas-pas. Ñoo def lépp, ñoo liggéey liggéey bépp ba mu sont. Ba nu ko tàmbalee nag sunu jonni Yàlla tey ba nëgëni sii dey, ñoo ma ci man, ñoo ma ci ëpp pastéef. Xëy na bopp daa mun la ñàkk ci aw yoon de, waaye daanaka duma ci leen, lépp de ñoo ko def. Damay ñaan nag ci barke borom Touba Mbakke mu baax mi, Yàlla nanu yàgg a jox liggéey Sëriñ Touba Mbakke bi, nu yàgg koo liggéey ci anam ya mu ko bëggee ci barke borom Touba Mbakke, ba jébbali ko sëñ Amsa ca kan anam ya mu ko bëggee moom itam. Ndax lii de lu sedd ab xol la, wax dëgg Yàlla, ndax koy taxawaalu rek jëmoo fenn, amoo wéeru waaye defoo dara lu dul mel ni ab bàll puy de. Bu ñu la joxee liggéey Sëriñ Touba Mbakke, dangaa war a sant Yàlla bu baax. Nañ leen doolee sant Yàlla bu baax te doolee takkaat sunu laxasaay comme nii ko sunu gone yi waxee rek. Jàmbaar lañu lool, kenn du ñoom ko, kenn du ñoom, lépp ñooma. Mag ñëpp noo ko bokk ànd defar ko, ànd ko gone yi. Dooli leen a ñaanal bu baax, sunu borom Yàlla may leen kartan ak wér gu nu mën a liggéeyale Serigne Touba Mbakke, ba fu ngeen geesoo gis nu, fu ngeen nu woonu wuy ji fa, ndax loolu rek mooy dëgg. Jërë ngeen jëf. Wax ji moom dama ko mënul de, daa mun la ñàkk nii Amar wax ma ko rek, waaye nag maa ngi jégalu lépp rek. Jërëjëf.
Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, waaye nag di jataayu murit, di ci ndokkeel suñu bopp bu baax, di siyaare ñi waral jataay bi, di yaay faale, waaye nag di jël nuyu ak siyaare yëpp di ko jëbal Sëriñ Mor, di ko ñaanal suñu borom dañ ko fi yàggal te wéral ko.
Mu mel ne kàddu yi xam naa du gudd, ndax kàddu yi seede la ak soññee, ndax li fi jàll ci ay kàddu doy na sëkk sax ab soññee, waaye li ñuy wax fekke moom muccut, te jotaay bu mel nii ñàkk ci soññee soññ ci wóorut. Yaay Faal yi ak Baay Faal yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay bu rafet bii nga xam ne moom ngeen taxawu. Doo wax sax moom ngeen taxawul sëñ bi, waaye seen bopp ngeen ko defal, ndax Sëriñ Mor kenn ku ne xam na ne dafa askanoo ci ñoo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa lañ xam, ndax ku wax Sëriñ Mbay Jaañ xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom gaynde la ci woon. Manis naa wax ne fii ci dëkk bi moo fi gënoon ràññee ko ci wàllu googu, ndax lépp lu mas a am ci lim daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci fii ci tund wi da ko daan jébbali ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa way juram Sëriñ Amar foofu rek la tegoon tànkam ba tey jii. Kenn ku ne xam na ne Sëriñ Mor bi mu jógee rek moom it dafa mel ne ku boole ñaari sas yooyu yëpp di ko doxee ak sasu boppam, ndax kenn ku ne xam na ne Sëriñ Mor bu fekkoon ne boppam képp moo ko tax a jóg, duñ sax wax ne weesu na fii. Damay faral di wax ne Sëriñ Mor ñun sax ñoo ko yërëm, waaye li muy def moom jig na ko, jig na ko bu baax, ndax ak yokkute képp la ko jural, muy liggéey di jox Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne xam na ne li amoon ca baawoon mooy kenn ku nekk di liggéey di def ci sa bopp, waaye nag bi fi sëriñ bi ñëwee, góor Yàlla yi ànd ak moom topp ci ginnaaw, ñoom dañ daan def lépp luñ bëgg mu bari rek dañ koy jox sëriñ bi. Ndax am na ko mas a ñëw jox sëriñ bi haddiyam, mu ne ko, sëriñ bi laaj ko ne ko: "Xam nga sa addiya yi nan la mela?" Mu ne ko: "Déedéet, soxla woon nañ koo xam." Mag ñi sax duñu wax déedéet, dañ naan ko soxla woon nañ ko xam. Mu ne ko: "Da ngaa mel ne ku am koogus ndox ñëw ci borom géej ne ko damaa bëgg ñu boole, mu ne la sottil. Waaw, fii ne yow boo xasee ba sotti koog ba rek, yaa borom géej gi yéen a yamati." Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Waaw, li ngay naw ba di ko yóbbu fu moom, boo àggee moom dala koy fulal delloo la ko. Kon seen ànd bii nga xam ne moom ngeen ànd wala moom la ñu ànd topp ci ginnaawam, du hasard, du neen. Fii mu ne am na ñoo xam ne bul woon ak ànd gi ñuy ànd ak Sëriñ Mor Xaadimu Asal Xadim di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñoom mën nañuy wax ne ci seen bopp képp la ñuy nekk, duñ mas a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te fii mu ne ñu ngi liggéey liggéey yu rëy te xamuñ ko. Te Sëriñ Mor ay jéegoom, manees naa wax ne liñ ci xam rek lañ mën a wax, waaye liñ ci xamul moo ëpp. Ndax moom mii dama mas a firil ab murid saadix, mooy koo xamante ne si nii koo gis rek da nga jàpp ne kooku mooy sëriñam, waaye sëriñam moom xam na ne moom mooy sëriñam. Waaye sëriñ Mor mii, kenn ku sëriñ bu ne da nga jàpp ne xanaa kooku mooy sëriñ Sëriñ Mor, waaye Sëriñ Amar de xam na ne moom mooy sëriñ Sëriñ Mor. Kon am murid noonu lay mel, du am xàjj, du am seen. Fépp fu mu yaakaar ne bu fa ruuree ab goppam rek man faa bay, na ko fa ruur. Kon yéen mbooloo mi it day mel ne foofu rek ngeen nekk, topp ci ginnaawam, lu mu joxoñ rek ñu ne ko bisimilah. Man dama koy faral di wax, li tax du ma hésité ci lu ma sëñ Mor di wax, damay xam ne lu ma wax rek mën naa nekk, ndax mosuñoo ànd ak moom mu wax ñu loo xamante ni si nii bañ ko defee maanaam gis na gisuñ ca lañ bëgg. Kon comme jëwriñ ji mel noonu, soo àndee ak moom da ngay pare. Loolu soxna Sidi Gaye Wade wax, takkaat laxasaay yi, gën a góorgóorlu, gën a jàpp ne nag liggéey Sëñ Tuubaa dafay doog a jot, ànd koog moom. Ndax moom day wax ngeen ko léegi seeni kàddu, ku ànd ak moom, moom doo tekki sa laxasaay. Te am murid it suñ waxee ñu ne diw faatu na, mag ñi bu njëkk dañ naan diw dee na, wala ñu naan diw faatu na wala nangam, waaye am murid moom daan diw dafa wàcc ab liggéey. Ndax gis nañ ne Li feek faatuwoo bañ takk la suul la rek, yow force da ngaa war a xidma. Kon faatu amut, wàcc ab liggéey moo am. Nit ki dafa wàcc ab liggéey. Kon li feek ñu àgg foofu moom, nañ xam ne amul lu ñuy noppalu. Lu jóg rek dañ caa war a def suñ dara, ndax ndigal yi ni ñu koy waxee, saa su ñëwee day mel ne gaal gu ñëw teer ci sa wet nga la defal ci man, soo defee ci man mu yóbbul la. Soo defee gaal gu teer nag nga yeb ko, yaakaar naa buñ demee ba foofee lañ lay yebbil dana bari. Waaye su fekkee ne gaal gu agsi rek nga dënneerlu ko, sa yóbbal dana néew. Kon nañ fas yéenee ànd ak moom, gën a góorgóorlu, gën a feddaliwaat suñu loxosaay ci lépp nag, fànn yëpp. Ndax sëñ Mor moom ay waaram dafa bari, waar wu nekk rek. Te nag waar yi ñu nekk moom, manees naa wax ne dañ caa ànd ak moom, waaye moom moo ca nekk ci lépp nag. Moo xam cere yi la, moo xam tool yi la, moo xam lépp lu ci nekk dañ naan lii mbooloo moo koy def, waaye bu ñu xëyee ba ci biir moom mii képp moo koy def. Loolu Amar Wade mi xam na ci lu bare bare bare. Kon kooku ko ànd ak moom day mel ne dalay sagal rek. Baye Ibra Ndiaye wax na ko fii ba tudd ci kàddu Sëriñ Saliou, wax sëñ Fallou ak Senghor, wax sëñ Abdou Lahat ak Abdou Diouf. Waaye Sëriñ Saliou dafa waxoon ne bindee fi ku ànd ak moom, ku ànd ak ñoom ci yoon teraanga, ñëpp topp la. Na ku nekk la muy jëflanteeg yow, bu dul woon nag dalaa woo ci liggéey Sëriñ Tuubaa sax da nga ànd ak moom. Rawatina nag lim lay woo moom mënoo koo gis ci biiram, loo ko jox rek mu jëbal ko sëriñ bi. Waaw, loo ko jox, dañuy wax ne moom loo bañ mu dem ci loxo Sëriñ Tuubaa moom bu ko jox. Waaw, ku noonu Sëriñ Tuubaa moom doo jege Sëriñ Mor, ndax moom loo ko jox rek Sëriñ Tuubaa ko moom. Kon noo ngi wàcce foofu suñu kàddu rek, di ñaan suñu borom def lii ñu teew ko ay at yu bari, te at mu nekk nag ñuy dolli ko lool, di dolli ko lool, dem bañ naan Yaay Faal yi daal immeuble yi sax ñoo ko tabax ci daara ji, te loolu lu mën a nekk la. Loolu yaakaar naa fi mu am bëriwut, te lépp nekk ci benn dëkk. Kon nag Yàlla na gën a barkeel rek, Yàlla nañ dem bay doon ay junni yu baree baree bare, dëkk bu nekk am ko, ñëpp nos ci benn buum. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ربي مخجل الموج واليمين مدع الذي أنسى أسى الفلك كالخمي رامي واجات للرب توجهات بحمد وشكر وهو لي كان بسكمي. مرادي كوني عبد ربي خديما من أقاتبه بسكر والحب ساسمي. مساياك يا كل لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن السير والنسم. مقامات خير الخلق عن خير ربه مقيبة فلتقرأ عن سورة نجم. محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمد المعروف مانع ومانع وبالاسم مخصوص مصون عن الوسم. مجيب مجاب مرتدى الملك نداء مبيء ومباس إلى الحرب والحجم. مدن جلاء أنا دجنا معلل مليء ومصام من الناس والوحم. مدينة علم مرتجى المنة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم. ما لواني بنبي كل فاسد وصرت بعضا خديما بلا خمي. من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين. Yàlla ko Yàlla nangu. Noo ngi leen di siyaara bu baax rëy bii nga xam ne moom ngeen taxawee. Yàlla dogal ñu daje woon fi daaw, di santaat Yàlla mi ñu dimbali ñu daje fi ren. Yàlla ñu fa daje déwén, kenn bañ a manqué. Ñaanal nag suñu jàmbar ji, suñu borom gën a guddal fanam, wéral yaramam. Moom nag Yàlla dafa dogal moom Sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Te xam ngeen ne ànd gi ànd ak moom ci Sëñ Tuubaa biir nañu leer, leer nañu naññ ne naxunu. Kon noo ngi koy sant bu baax a baax a baax te di ko ñaanal. Moom daanaka dafa sori ci ñun ba du ñu mën a sori ci moom, waaye boo àndeek sa jëwriñ, Yàlla dogal mu dem ci kilifaam, liggéey liggéey bu kawe boo xam ne du moom dong mooy dem ci Sëñ Amsa. Dama bëgg ñu bàyyi xel li may wax bu baax de. Du moom jëmmam ji rek mooy dem ci Sëñ Amsa. Kilifa yu bare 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 ñu ngi ñëw Sëñ Amsa, waaye ku demoon ca jataay ba gis nga nam mel ak la fa xew. Mu ñëw, sëriñ bi nangu ab liggéeyam, te kenn ku ne xam na ne Sëriñ Amsatu Mbàkke du waxe bakkan. Jël xalimaam bind ca loxoom bu tedd ba, Sëriñ Mor Jaañ Xaadimu Asnal Xaadim. Du ñëpp lu ko defal de. Lu ko waral? Seey gi mu seey ci Sëriñ Tuubaa ak liggéey gu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa tam ne fi moom. Ñu bari ñu ngi fa ñëw te Sëriñ Amsa tapp leen garaat boobu. Kon moom nag du bàkk, waaye noo koy bàkkul? Nun noo koy bàkkul. Ba muy dem, Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xaadim la yóbbaale, waaye bi ñu ñëw indaale nañ Sëriñ Mor Jaañ Xaadimu Asnal Xaadim. Waaw, loolu du yokk, yokk lu bu wér a wér a wér a wér. Kon nañu xamaat nag ki ni Yàlla booleel. Léegi nag li may wax nii, dama bëgg ku jóg taxaw wax li may wax, Yàlla boo gàtt fan. Asnal Xadim.
Mor Jaañ Xaadimu Asnal Xadim. Na baax.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnal Xadim.
Mor Jaañ Xaadimu Asnal Xadim.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnal Xadim. Yéen ñi dégguma dara de, ku ko wax Yàlla boo gàtt fan, jóg leen. Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnal Xadim.